Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin expert.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV ci seen jataay bi muy tuddee hadiisu bés bi dellu si na di leen ko defal si. Hadiisu bés bi ay jataay la yoo xam ne ay wax la yu sallallahu alayhi wa sallam doon wax ak xeet wi, jaarale ko ci asahaba, ñu jaarale ko ci attaabi'uun, ñu jaarale ko ci asalafu saalih li haadihi l umma. Suñu hadiisu tey incha allah moo war a nekk 17. Hadiis 17 ñu ngi ko jële ci Abu Musa Abdullah ibnu Qays al Ashari, mu jële ko ca yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonent ba nee na: inna Allaha taala yabsutu yadahu bi leyli liyatuuba musiu nahaar aw musi annahaar, wa yabsutu yadahu bi nahaari liyatuuba musi al leyl hatta tatla shams min maghribiha. Rawahu Muslim. Abu Musa al Ashari nee na, alayhi salaatu salaam nee na, Yàlla tabaraka wa taala day tàllal loxoom ci guddi gi yépp, ndax ñi ko yendoo tooñ teg ca seen loxo ne ko baal nu. Nee na su bëccëgee mu yendu koo tàllal, ndax ña ko tooñ ci guddi ga teg ca seen loxo ne ko baal nu. Nee na loolu nag du xewwi ba ba àddunay tukki. Loolu du ko xewil, du ko bàyyi mukk ba ba àddunay tukki. Te àddunay tukki mooy jant bi au lieu mu jóge fi mu daan jóge, mu jóge fa muy soyee. Loolu mooy àdduna ju tukki. Li fekk jant bi àggagul foofa, sunu borom mi ngi def nii, yendoo tàllal loxoom, yendoo fanaanal loxoom. Mbokk yi, ku am sens foofu, Yàlla day yendoo tàllal loxoom. Ana ñi ma doon tooñ biig, ana ñi ma doon tooñ biig, ana ñi ma doon tooñ biig, ba jant bi so. Ñu defe da koy bank. Déedéet, Yàlla du toqi, ma nga tàllal rek. Waaw, ci guddi gi. Ana ñi ma doon tooñ ci bëccëg, ana ñi ma doon tooñ démb, ana ñi ma doon tooñ ci bëccëg rek. Allahu akbar. Inna Allaha taala yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musiu nahaar wa yabsutu yadahu binnahaar liyatuuba musiu leyl. Ñi ko fanaanee tooñ, mu talal seen loxo ci bëccëg bi. Ñi ko yendoo tooñ, mu talal loxoom ci guddi gi, ndax mu baal leen, ñu baalu. Mbokk yi, addis bu am solo gi ni addis yëpp. Ndeke Yàlla bokkut ak doomu aadama. Déedéet, Yàlla bokkut ak mbindéef. Lu waay nangu nangu ak lu waay baax baax, deesu la tëkkaleeg borom bi tabaaraka wa taala ci baale ak jéggale. Nun lay def ba ba àddunay tukki, alayhi subhaanahu wa taala. Nun lay def ba ba àddunay tukki. Te mooy di jéggal ñi ko tooñ ci guddi gi, di jéggal ñi ko tooñ ci bëccëg bi. Yàlla na nu jéggal, jéggal leen. Bu koor gi dem, Yàlla na yóbbu sunu bàkkaar yépp. Bu koor gi dem, Yàlla na lakk sunu bàkkaar yépp. Noonu ñi nga xam ne ñooy sàcc, ñooy jàpp ñi jaay dorog ak yooyu, jël ko ci barab taal ko, Yàlla na Koor gi def suñuy bàkkaar nun, taal bàkkaar yépp, ñu bañ a deseeti benn bàkkaar. Mbokk yi, addis bi am na solo lool. Tabarakallahu, Yàlla nu Yàlla boole sàmm te def nu nu dégg ko nag te di ko jëfe. Waaw, te di ko jëfe, tey moytuy bàkkaar, tey jégglu yi ñu jot a def. Jaajëfal nañ leen, jaajëfal suñu caméraman laay, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin expert.